Ay Mamadou Mouhamed Ndiaye, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Naby Vision.
Li ngay revue de presse foo koy jële? Nga ne Ousmane Sonko dañ ko doon yóbboo Colobane ak di ko ci faare yi saaga. Xanaa loolu moom yow rek yaa ko gis, yow rek yaa ko dégg. Xanaa yow léegi kenn nit nga ci réew mi, Mamadou Mouhamed Ndiaye? Xanaa yow kenn nit nga ci réew mi léegi? Ba loolu yow loo xam ne kenn gisu ko, kenn dégg ko, yow yaa koy dégg. Ousmane Sonko gone yi tatagal ko sëñ bi, teeru ko. Xanaa Kadeer nga ko jaawaleel? Yaakaar naa Kadeer nga ko jaawaleel. Kadeer la ñuy wax demal ñibbi, fii doo fi amee dara. Saa yi bàyyi li ngay def, Mamadou Mouhamed Ndiaye, sa tur yu màgg na lool. Waaw, suturaa la sa tur yu daal, wax dëgg Yàlla. Ak xool ci sa baay ba dem Ibrahima Ndiaye maam yaxi laalu, wax dëgg Yàlla. Nit ku ñu respecté woon la, ku amoon cër ci réew mi la. Kon waru fee bàyyi doom joo xam ne lu mu wax ñu ne du dëgg. Loolu as gor da koy bañ daal. Loo wax ñu ne du dëgg, loo revue de presse ñu ne du dëgg. Soppil sa jikko, sa jikko.
Waaw, patriote yi, ñu ngi leen di béggewaat bu baax, di leen siyaare, di leen jox respect. Doomu xaraam ñëwati na.
Naby Vision.
Kii moom doomu xaraam la yàgg ma doon sax. Barke alxuraanu karim. Daara yi ci Sénégal la gën a bañ. Buy wax ci daara yi, maanaam day wax lu ko neex, wax ju ñaaw ju ne da koy teg ci daara yi. Buy wax ci Seydina Ousmane, wax ju ñaaw ju ne da koy wax ci moom. Mamadou Mouhamed Ndiaye, bàyyil duul. Ñun xam nañ la bu baax a baax a baax a baax, xam nañ la bu baax. Ngaabu ga nga dëkk, nawloo ñu la tey, nawloo ñu la suba. Te billaahi wallahi taala, boo ñu taxee wax, xam nañ la. Heure boo liiree suñu vidéo, yow xamal ne xam nañ la. Gis nga, boo ñu taxee wax, dinañ la saaga ndey ba saaga ko ànd ak yow. Fa nga dëkk sax nawloo ñu la. Yow lu baax bëggoo ko ci réew mi, góor jigéen nga. Sa bopp bu rëy ndeyam bi, gis nga, amal respect ci sénégalais yi. Yow démb da ngaa duul toog ci télé, mun leen bàyyi heure bu ngeen toogee ci télé rek di duul, di duul seen duul yu metti yi. Naan ay moom Ousmane Sonko démb ba mu demee dañ ko doon yuuxu xawma lan. Da ngay duul, ñun lépp gis nañ ko. Yéen a jël seen montage yu doomu xaraam yooyu depuis bi ñuy yuuxoo ndey Macky Sall muy génn town bi, yuuxu yooyu ak saaga yooyu ngeen jël montage ko naan Sidna Ousmane booy dañ ko doon saaga ndey. Am leen respect sénégalais yi. Sidna Ousmane Sonko du seen morom tey, du seen morom suba. Ñi leen yónnee ndeyam sax du seen morom. Macky Sall la génn ndey town bi, kon yéen tawu leen ko. Am leen respect ci sénégalais yi te bëgg réew mi. Bëgg leen réew mi, bu ngeen bëggul réew mi ngeen lem ndey li ngeen yor ngeen toog.
Naby Vision.
Réew ngeen trop, xaalis ngeen di jaamu ak saytaan, ay góor jigéen ngeen. Am leen cofeel ci réew mi te bàyyi seen rambaaj gi. Sidna Ousmane Sonko, barke alxuraanu karim, ku dul yéen sax mënu koo jaxase ak seen Sénégal bi. Billaahi, ndaanaan kullu fat leen mooy Sidna Ousmane Sonko. Nañ leen dañ koy accompagner ba 1000 ans, mun leen ci gat. Yow nag tàmm nga lu baax ngay bañ a gis moom. Yow doo nit ku baax, ndax lu baax ngay bañ a gis ci réew mi. Heure boo gisee lu baax sa fidi wi di falax-falax ngay wax waxi dof. Ngaabu ga nga dëkk, nawloo ñu la tey, nawloo ñu la suba. Amal respect ci sénégalais suba bu ngand ndeyam bii. Am leen respect ci sénégalais te bëgg réew mi. Barke Alxuraan, bu ngeen bàyyiwul du ñu bàyyi. Heure bu ngeen génnee duul, ñu génn duul loo leen ba saaga seen ndey te du ngeen ci man dara. Moom buy wax ci daara yi, wax ju ñaaw joo xalaat moo ko mas a wax ci daara yi. Mais instant yi nii loo duul danañ ko weddi ba saaga la, saaga la ko ànd ak yow ak ñi ngay liggéey ak ñi lay liggéeyloo ñëpp. Imbécile yi ngeen doon.
Salaam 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 gars yi, ñaagu Sonko la. Li si yéenekaay yi ak taskatu xibaar yi xëy bind ne Ousmane Sonko li mu bind ak la ma wax sa Colobane dëppoowul. Ñu lañu xamal yéen taskatu xibaar yi, ñun waa goney Pastef yi nga xam ne ñoo yor communication wala ñoo yor li jëm si wàllum waxu Ousmane Sonko di ko publier wala di génn di leeral yenn patriotes yi nga xam ne Ousmane Sonko projet bi moo leen tax a jóg.
Naby Vision.
Ñu la ñuy xamal ne Ousmane Sonko la ma wax Colobane, loolu lu leer la. Waa Colobane si boppam ñi fa dëkk arrangé na leen, liggéeykat yi xam nañ ne Ousmane Sonko lu mu leen wax loolu mooy yoon. Li ñuy xamal yéen taskatu xibaar yi ngeen xam ne da ngeen ñuy génn di wax di Ousmane Sonko waxul, yéen soxlawuñ leen ngeen ñuy tiitare li Ousmane Sonko wax, parce que ñun ñi nga xam ne ñun ñoo porté projet bi xeex ko ba heure bii nii, yéen bañ leen soxlaa kenn gisu leen, da ngeen laqatu woon ci ginnaaw gouvernement. Ñenn ñi ñu jox leen xaalis ñu toog ne patt ne duñu wax, ñenn ñi bàyyi ba Ousmane Sonko ak ñi mu ànd ak projet bi xale yi porté woon mu jaral leen genn wàll xale yi ñu ci bëri ba ci man mii di wax ak yow, policiers yi jàpp leen di leen dóor, dugal leen ci kaso yi pendant des mois, génnee leen. Ñooñu ñooy génn di leen leeral ne Ousmane Sonko la mu wax Colobane lu neex a dégg la. Ba mu fa jógee dem na sa Anse Bernard bi nga xam ne ñi fi nekkoon, ñi nga xam ne profiteur la, ñi nga xam ne seen arrangement rek moo leen taxoon a jug, dem dagg li ginnaaw Anse Bernard bi yëpp, dem def ko ay lotissement, dem jaay ko ñi nga xam ne dëkkuñu fi, seen intérêt rek leen tax a jug. Loolu lañ doon xaar ci journaliste yi ñu xëy titré ko, mais defuñu ko. Ñoom lu leen intéressé rek, parce que Ousmane Sonko da leen tegal ne képp koo xam ne da nga am entreprise Sénégal daan fi dund di dund ci kaw askan bi, da ngay fay impôt. Ñoom nag Lu leen neex rek la ñuy bind ci journal yi. Ñu la ñu xamal ñun patriotes yi ne leen Ousmane Sonko projet bi mu ngi en marche.
Naby Vision.
Salaam salaam waa Sénégal, tey dama bëgg ñëw tontu Abdou Mbow ci sorteem bi mu def tey nii ce matin ci RFM ak yenn ci sénégalais yu bëgg a indi amalgame di yàq waxu Ousmane Sonko ci li mu wax ne bërki démb la yëg déguerpissement wu Colobane yi. Waaye balaa loolu dama bëgg wax ne Sénégal taxawaayu député ak ni ñuy falee député ak ni mu war a fonctionner ca Assemblée nationale dañ ko war a seetaat, parce que ñi ngi wax problème mu rupture. Ndax député nekkul métier, amul benn école boo xam ne da ngay dem jàng fa métier ñu jox la diplôme ne la ah yow kat député nga. Lan laa bëgg wax foofu? Dama bëgg wax ne député yi nga xam ne nii dañ leen di jox salaire yoo xam ne nii day toll ci 1,5 million ba ci 2 millions wala sax lu ko ëpp boo nekkee président commission. Loolu yàq xaalis la, ndax député bi moom ci boppam am na métier boo xam ne ni moom la doon liggéey, moom la doon exercer. Tey am na député yoo xam ne ni ay enseignants la ñu, ñu ngi ak seen salaire enseignant.
Naby Vision.
Mën nañu am ay député yoo xam ne ni ay médecins lañu, ñu continuer di dem hôpital di faj ba pare doon député, wala ñu doon menuisier, wala ñu doon baykat, wala ñu doon sàmmkat, wala ñu doon nappkat, di continuer di dundee ci seen métier. Waaye nag bu leen Assemblée nationale soxloo, te du toujours, boo génnoon fan yi leen Assemblée nationale di soxloo ci at mi, boo moytul du mat 2 weer, du mat 60 jours. Kon ñooñu ñu daggal leen ay salaire te fekk am nañ seen métier yoo xam ne ni waroon nañ ko mën a dundee, loolu dañ ko war a seetaat. Ndax système organisation la yoo xam ne nii politiciens yu yàgg yi ñoo ko defoon pour di lekk xaalisu Sénégal. Kuñ ci jox salaire bu mag ay 2 millions, 1,5 million, fa nga dëkk ngay ngénteel nit ñi di participer ci seen takk, ku am ordonnance nga jënd. Su ko defee bu voté jotee boo leen waxee votel ma ñu votel la. Loolu parti yi fi nekkoon noonu lañ doon politiquer pour am ay nit, waaye loolu Sénégal dépassé na ko tey. Kon mën nañu am benn Assemblée nationale boo xam ne ay député yu Sénégal ñoo koy composé, waaye déplacement kese, ay indemnité de déplacement, ay indemnité de session moom leen jox. Maanaam bu ñu waree déplacé wu ñu déplacé leen, jox leen lu leen déplacé.
Naby Vision.
Bu fekkee ne dañu toog benn fan, 2 fan, 3 fan, ñu fay leen ko ndax seen liggéey yi nga xam ne nii moom la leen yàqal. Ndax 20 milliards yi nga xam ne nii mooy doon budget Assemblée nationale tey, boo xooloon ñaata emploi xale la mën a créer, dina toll ci 100 000 emplois. Xale yi nga xam ne nii déguerpir nañ leen matuñu 100 000. Kon ay salaire u 200 000 lay doon ba ñu doon 100 000 employés. Kon loolu war nañu ko seetaat. Toujours pour wax ko donc ci déguerpissement yi, le président Ousmane Sonko daf ne yëg na ne le ministre de l'Intérieur génnee na benn arrêté wax ne ñi nga xam ne dañu nekk ci tali bi nga xam ne nii dañ ko goudronné ñu jóge foofu. Li nga xam ne yëgu ko woon kay mooy dana am ay maire yoo xam ne nii bëgg nañu profiter ci loolu, ci arrêté boobu, daa di régler seen problème, ndax dañu am seen agenda bopp, bëgg nañ yàqal gouvernement bi nga xam ne nii moo fi nekk, bëgg population bi daal di mer. Donc problème bi noonu la demee, mais nekkul ne le président Ousmane Sonko dafa waxul, dafa wax ne yëgul luy xew ci gouvernement bi, yëg na ko, il est plus informé que tout.
Naby Vision.
Luy xew ci Facebook bi, TikTok, ci gouvernement bi lépp, le président Ousmane Sonko est au courant. Bu waxee rek nga xam ne xam na li xew lépp. Ku mat li mu doon la. Donc arrêté di def amalgame naan président Ousmane Sonko yëgul. Yëg na. Li mu yëgul mooy projet sournois impitoyable bi nga xam ne nii maire taxawu Dakar yi ñi ngi koy def pour yàqal le projet, mécontenter la jeunesse pour en vue de préparer des élections municipales wala législatives yoo xam ne nii xam nañ ni duñu ci am dara. La situation noonu la demee.
Salaam salaam. Tey li xew Colobane ba PM Ousmane Sonko jóg moom ak gouvernement am Pour waxtaan ak waa Colobane, waaye plus particulièrement waa marché bi nga xam ni mairie bu Colobane fa lañ aju. Te ñëpp xam nañ ni nag mairie démembrement de l'État la, c'est maanaam compétence transférée la.
Naby Vision.
Moo tax nag mu am ay élection, xam nga waa gox bi ñoom ñooy tànnal seen bopp seen maire, même bu fekkee ni dafa am connotation politique. Waaye li xew maanaam dañ koy ñaawlu ci anam bi mu amee, moo tax ñuy wax nag, parce que je précise bien anam bi moo tax may wax. Li tax nag PM Ousmane Sonko, premier ministre, déplacé wu ak gouvernement am, dafa bëgg apaisement, maanaam lépp delluwaat à la normale pour l'instant, maanaam nañ ko xamee woon, xam ni riverains yi, commerçant yi, marché bi daal ni mu bindoo, ñëpp xam nañ ni Colobane dafa bëri ay mouvement, jaaykat yi ñu ngi fii, ku nekk daal yaa ngi ci say activité. Sonko sax avant ñi muy nekk premier ministre daana ñëw Colobane politiquement, ñu recevoir ko kontaan, te jàpp naa ni sax Bokk nañu waa Colobane, bokk nañu ci ñi ko xam ni ñoo ko fal, ñoom ñi son excellence, ba ñu mën koo tabb mu nekk premier ministre.
Naby Vision.
Waaye mairie bi dañoo juum. Li tax ma ne dañoo juum, parce que bu fekkee da nga war a sant préfet wala boog nga bëgg opération de déguerpissement ba war koo sant préfet, préfet war a jóg ak service am, te ñëpp xam nañ ni préfet gouverneur mooy kilifaam, kilifa gouverneur ministre de l'intérieur la, ministre de l'intérieur kilifaam mooy premier ministre Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko président de la république mooy kilifaam. Waaw, bu fekkee ni nag yow en tant que mairie wala en tant que maire danga bëgg a def opération de déguerpissement, Dangay waxtaan ak préfet, mu waxtaan ak gouverneur, gouverneur waxtaan ak ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur waxtaan ak PM.
Naby Vision.
Bu ko defee loo war a def nga def ko. Waaye af Wolof Njaay nee na wat gaal ak yëgoo, wat gaal ak yëgoo, lu mën a xew na nga ci déggoo ña nga xam ni ñoom la concerné. Maanaam communication daa baax, te boo dégloo bu baax PM Ousmane Sonko wax na préfet waxtaan moo gën loo gis ci lépp looy def, maanaam communication, parce que askan wi ñoom bañuñu ku wax ak ñoom. Joxe na exemple sous-préfet bi nga xam ni gis ngeen ko muy dem ci garage yi di waxtaan ak jakartamaan yi, di dem ci ku nekk rek muy waxtaan ak moom, di leen laaj, di wax ak ñoom, juste parce que il faut au préalable nga waxtaan ak askan wi nga xam ni ñoom nga fi nekkal, waaye it service de l'État aussi
Naby
seeni seen diggante, yow mi nekk interlocuteur bi war nga am benn façon de faire. Moo tax nag mu joxe exemple sous-préfet bi nga xam ne mi ngi jóg di dem di dikk, loolu yëpp pour préparer askan wi que ni am na loo xam ni mënatul continuer, ndax jub jubal jubbanti lañ wax. Habitude yooyu nga xam ni amoon nañ ko, il faut que ñun ci suñ bopp ñu jéem ko bàyyi, xam ni lal ci mbedd nu mu la neexee du yoon, ndax réew du doxee noonu. Marché même bu fekkee ni dañ ko délimité, ñëpp mënuñu am njëgu cantine, ñëpp mënuñu lalandoo, waaye Nañ ko organiser. Waaye mairie bi aussi bu mu def ku lal ci mbedd mi rek mu daal di ñëw taxaw ne ko fayeku la juuti parce que dafa bëgg ay recette. C'est pas comme ça. Loo bëgg-bëgg recette parce que loolu moo la arrangé, waaye xaalis bi su sa xaalis.
Naby Vision.
Xaalis yi état bi la, danga koy delloo percepteur.